عني نفى إبليس في بحر ما ينبع.
DSTV, ñoo ngi lay ñaan nga abonné, nga bës cloche de notification. Loolu mooy tax vidéo mu dugal rek nga mën cee jot. Bu leen fàtte aimer, partager. Jaa ngeen jëf.
عني نفى إبليس في بحر ما ينبع.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، وإني أعيذ بك وذريتها من الشيطان الرجيم. ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون. قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ليلة مولد النبي، ليلة معوري بي، ليلة معوي تعبي وتعرسي تعزمي. Bokki jullit yu tedd yi, bokki taalibe yi, gannaaw ba nu santee Yàlla mi borom mbindeef yi, julli ci Moustapha mi gën ci mbindeef yi, waaye di jaajëfal Sayxal Xadim mi raw ci mbindeef yi. Mbokk yi, noo ngi leen di wax asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Noo ngi leen di nuyu, waaye nag di leen nuyoo fii ci diwaanu Ndogal, ci biir Daaru Jeng, di kër Serigne Balla Fally Dieng. Ku ne màggal Tuubaa wax Serigne Balla Fally, waaye ku ne gàmm itam ñu wax Daaru Jeng ca kër Serigne Balla Fally Dieng. Mu mel ne tey jii di àllarba 27 si weeru septembre atum 2023, ñoo ngi àddoo fii ci diwaanu Daaru Jeng ci gàmm gu am solo gi nga xam ne nii at wu nekk daañu ko amal, ànd koog taalibe yi Serigne Balla Fally yi. Maa ngi taxaw ak kenn ci mbokku taalibe yi nga xam ne jot nañoo jaar ci daara yi Cheikh Balla Fally, ndax itam ku wax Cheikh Balla Fally xam ni jàngalekat la woon, waaye yarkat la woon, waaye tarbiyakat la woon. Mu tarbiya ay dongo yu takkoo takk yoo xam ne mënee su ko lim. Mu mel ni mën nañ cee seqal jotaay ñu bare bari, waaye ñi ngi taxaw ak kenn ñu koy wax Serigne Cheikh Lo, bokk ci dongay tarbiya yi. Alaaj Serigne Cheikh, ñu ngi lay nuyu, bàyyi la nga nuyoo ak mbokku téléspectateurs yi, bu paree nga dikk ak ñun ci diggante Serigne Balla Fally ak tarbiya gi muy tarbiya ndongo yi.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñoo ngi leen di nuyu yéen mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, di nuyu mboolem waa kër Serigne Balla Fally Dieng, di jiital ci nuyoo bi xalifa général kullu murid Cheikh Mouhamadul Muntaxa al Basir, yàlla na ko fi sun borom yàggal lool. Waaye di jiital ci nuyoo boobee xalifab Serigne Balla Fally Dieng muy Cheikh Mouhamadul Mourtada Dieng, yàlla na ko fi sun borom yàggal lool te bàyyi ko ci njaboot gi. Ginnaaw boobee ñu ngi nuyu mbokki taalibe yi yëpp, di nuyu mboolem ahlu tarbiya yi, waaye di nuyu mboolem koo xam ne yàlla sun borom dogal na nga teew ci bisub gàmmu gii di Daaru Dieng, fii ci kër Serigne Balla Fally Dieng, ñu di ko fi màggal muy guddi mawlid. Ñoo ngi ndokkeel di siyaare, di nuyu mboolem mbokki taalibe yi.
Alaaji Serigne Cheikh, ku ne Serigne Balla Fally xam ni defarkat la woon, defar ay taalibe yu baree bari. Yow mii ñu taxawal rek misaal nga ci diggante Cheikh Balla Fally ak defar gu muy defar taalibe yi.
Waaw, loolu mën nañ cee wax, ndax defar gi buñ ko waxee rek mën nañ ko tàmbalee ci tarbiya. Tarbiya nag ku ko wax di nga wax kër sëñ Balla Fally Dieng. Ku ne xam ne sëñ Touba ni mu doon tarbiya ci ay jamono, ni mu doon tarbiya mag ñi, waaye ni mu doon tarbiya ay taalubeem. Waaye soson na ay mag yoo xam ne dañ daf leen a tarbiya woon, yar leen. Ñooñu nag daf leen a sosan ci ñooñu ay mag génn ca yoo xam ne si dañ doon yare di tarbiya, waaye da caa gën a fës ñu di ko wax Serigne Balla Fally Dieng. Mu yar nag ay taalube yu baree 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 bare, wàcce leen, tarbiya leen, yar leen, tarxiya leen, yéege leen ba jamono bii ñu toll di wax ak yow. Ki njëkk a doon xalifaam muy sëñ Abdou Dieng Balla Fally, noona la toppee ca ay tànkam di tarbiya, di yar njaboot gi, di leen jàngal ci lislaam ak ci diine. Mboolem xalifa yi fi jaar nga xam ne moo xam sëñ Abdou Dieng Balla Fally la ba ci sëñ Abdou Karim Dieng Balla Fally nga xam ne man fekk naa ko fi, ba ci Cheikh Mouhamadou Dieng Balla Fally mi nga xam ne moo doonoon xalifaam, ba ci Cheikh Mouhamadul Mourtada mii fi nekk, noona ca tànkam yooyee lay doxee, muy tànki mag ñu baax ñi nga xam ne mooy tarbiya ak yar ndaw ñi ak tarxiya leen, yéege leen. Loolu nag mi ngi ko doonoo ci ndono li nga xam ne jëlee na ko ci sëñ Touba, te Sëriñ Touba waxam ne Balla Fally day defar naa ko ba amatuma jotug defare, waaye képp ku dem ci moom defar naa ko ba mën naa defare. Loolee waralan nag mu sos daara yu baree bari ba mat six daara. Man mii nekkan naa ci daara yooyee, waaye ñu xamante ko ci nit koo xam ne tamit ku yàlla teela na may ci àdduna la, mu am gis-gis bu yaatu, waaye am gis-gis bu rëy. Doxin woowu mu doon doxee nag dafa bokk ci doxinu Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul, muy tarbiya ak tarqiya.
Mooy benn nit ki balaa mën a nekk ci àdduna nit koo xam ne si kun mën a teg bët la, faaw ñu jàngal ko. Première étape bi njëkk mooy dañ koy jàngal ci diine, yar ko. Deuxième étape bi ci des mooy dañ koy tarbiya, ndax nit ki mën a amee jàng kese rek taxul nit ki amee ab yar, waaye dafay baax nit ki bu jàngee ba pare ñu jaarale ko ci yenn béréb yoo xam ne daara bu mel ne daaray tarbiya la, mu tarbiyawu fa ba am ngërëmul Yàlla, ñu door ko yiwi mu ñibbi. Te moom ni mu ko doon defee it bokk na ci ni ko ñëpp xamee rek, mooy boo dikkee ci daara ji daf lay yar, tarbiya la, jàngal la alxuraan ba nga xam sa diine, xam sa lépp, mu wëlbatiku nag door a dikk ci yar la. Yar gi mooy daf lay liggéeyloo guddi ak bëccëg, di la xiifloo, di la marloo, waaye di la nampatal ci Yàlla ak yónnente bi. Noonu nga xam ne noonu la ko Seex Ahmadou Bamba doon defee, ndax bi mu nekkee njaareem ku ne xam na ne gisan nan mag ñi nga xam ne ñoom la nekkalan dayo bin aman ci Yàlla. Kon dafa mel ne tarbiya dafa bokk ci ndonoy sëñ Touba, waaye dafa bokk ci ndonoy sëñ Balla Faali Dieng. Moo tax nag ginnaaw bi nga gisee mu sos daara yooyu yëpp noonu ci nii ma la wax noonu la ko doon doxale, nga xam ne képp koo xam ne dem nga ba yegg ci mata takk soxna, nga xam ne sa liggéey yegg na, nga yegg ci Yàlla sës rik, nga am ngërëmul Yàlla sës rik, moom mooy jël alalam, jël léppam def ko ci yow, jébbal la say mbokk, nga xam ne foo dem ñëpp dinañ la mën a naw. Noonu moo doonoon liggéey bi nga xam ne sëñ Balla Faali Dieng ak njabootam doon nañ ko def ba nëgëni si may waxee yow dara soppiku ca, ba nëgëni si yoon woowee ca la nekk di ko doxal.
Lan la Serigne Balla Faali def ci yéen ginnaaw bu ngeen tarbiyoo ci daara ji ba jot ci ngërëm li, bu ngeen génnaatee ci biir réew mi, ndax yéen a ngi yëg ni am na lu kilifa gi def ci yéen?
Waaw, xam nga mooy li ma la wax rek ak fii jamono toll, kilifa gi am na lu bari lu mu def ci ñun, ndax tarbiya bi dina def ci yow ñaar, mooy fépp foo dem ci àdduna di nga mën a jaxasoog doomu aadama yi, te fépp foo dem ci àdduna tamit di nga xam sa diine, di nga xam yow yaay kan. Fépp foo dem ci àdduna tamit ak lu mu mën a doon di nga mën a présenté wu, di nga mën a ànd ak ñooña. Kon tarbiya dafa nekk loo xam ne nit ki boo ko xasee def, maanaam fépp foo génn ci àdduna rek dara duutu doon sa jafe-jafe. Loolu am nañ ci yëg-yëg bu wér, ndax fañ nekk di yëngu muy ci sowu wala ci réew yi mën a doon ña fa nekk, yëg nañ ne tey buñ jaarutan ci daaray tarbiya xañ na nañ fay nekkee ak comportement yéen yi am ak yar yéen yi am ak liggéey yéen yi nangu, mën naa am buñ jaarutan ci daaray tarbiya tey duñ ko man. Kon am na lu baree bari loo xam ne éducation bi gën a kawe ci àdduna tarbiya ci la bokk, ca doolu def na ko ci ñun. Nga xam ne foo mën a dem da nga mën a composé ak ñëpp, di nga yeewu, di nga xam àdduna, di nga mën a dox ak ñëpp, jëflante ak ñëpp, ca loolu mooy tax nit ki mën a am dëgg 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 lim bëgg ci àddunaam. Nga xam ne kon loolu tarbiya rek moo ko mën a joxe.
Macha Allah, jërëjëf Serigne Cheikh, ñoo ngi lay gërëm bu baax, di ñaan saa borom dolli leen xéewal ak barke ak teraanga yu yaatoo yaatu. Mu mel ni comme ni nga ko waxee ci wàllu tarbiya rek, li muy def ci nit kuñ tarbiya munta yam ak kuñ tarbiyawul. Kon lu am am solo la, rawatina nag koo xam ne Serigne Touba mi defaru moo ne defar naa ko. Kon képp ku jaar ci moom ba am ngërëmam, dara dootu la jaaxal, waaye itam dara dootu la jomb. Guddi gàmmu gi, waaw, bu ko defee ñu dégg dégg.
Waaw, guddi gàmmu gi tamit am na luñ ci bëgg a découvrir, mooy liñ ciy wax rek mooy gàmmu gi moom moo ko sosaloon boppam.
Sëñ Balla si.
Comme ni nga xamee ne noonu la ko sëñ Touba sose woon doon ko def ci njaareem ba nii may waxee ak yow, mbooleem koo xam ne si da ngaa nekk ci ndonul sëñ Touba da ngay dundal guddi gàmmu, rawatina fii ci Daaru Jeng. Mbooleem xalifaam yi fi mas a jaar yëpp dañoo jaar ci di ko dundal ci sunna comme ni ko sëñ Touba waxee, nga xam ne bernde ak joxe ñam ak dundal guddig yónnente bi sallallahu taala alayhi wa sallam. Ba fii may waxee yow, mbooleem xalifaam yi fi mas a jaar ci guddi gàmmu yi dañ koy dundal bis yi, di ko dundal ci bëccëg, di ko dundal ci guddi, di ko dundal ci suba. Mboolem ay xalifaam yi fi mas a jaar yëpp tamit ci nii lañ koy doxalee, togg ay ñam jox jaami Yàlla yi ak dundal guddig yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam, ni nga xam ne moom la sëñ Tuubaa ne tax sima o bi sunnati yaquduna lil jannati bi isdiyaadul minnati li muxlisin maasami. Xam nañ ne tamit guddi gàmm dafa nekk loo xam ne lu exceptionnel la, maanaam nekk la loo xam ne tamit lu màgg la ci mbindeef yi, ndax guddig yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam moom la ca sëñ Tuubaa daf cee indi ay bayit yu baree baree bare yoo xam ne dafay misaal guddi gàmm. Ndax wax na ne guddi gàmm képp koo xam ne si def nga ci sa dërëm, Mel nga ne tey ku xare Badar wala Unayni. Fa innahu kaman hadar yawma Unayni wa sabar wa yawma Badrin wa nasal xayral wara mu faami. Fa man yu asi mawlida xayral bara ya ahmada faka saidan saida badran bi xayri wa ami. Kon dafa mel ne guddi gàmmu am na dayoo boo xam ne kii nga xam ne mooy suñ wasila di Serigne Touba Xaadim Rasul joxoon na ko ab dayoo bu rëy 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 rëy. Moo tax nag waral mboolem ñi nga xam ne dañoo bokk ci kër sëñ Balla Faali Dieng ak di ak njabootam, dafa ñuy def chaque année ñu daje fii ci Daaru Dieng di ko dundal ci sunna yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam. Ñoo ngi ñaanal xalifab Sëriñ Balla Faali Dieng, sun borom bàyyi ko fi lool te yàggal ko, ak mboolem ñi nga xam ne dajaloo nañ fii ci guddi gii, sun borom dotti leen ci ay xéewal te jéggal leen seen i bàkkaar te yokk leen wërsëg ak xéewal ak mucc ak gudd fan, barkeb Sëriñ Touba. Yéen ñi ngeen xam ne tamit yéenay waa Ndogal TV, ñoo ngi leen di sant di leen gërëm bu baax ci interview bi. Seen liggéey rafet na trop, à travers tout le monde entier dañ koy seetaan, muy site bu am solo nag. Kon ñi ngi ñaan Yàlla, képp koo xam ne rek diine ñor na la, l'islam ñor na la, yoonu mag ñu baax ñi ñor na la tamit, na nga dugg ci site bi abonné ngir mën a gën a may ñi nga xam ne dañuy tasaare mbindi mag ñu baax ñi ak jëfi mag ñu baax ñi. Loolu vraiment lu am solo la, te lii dara ëpp ko solo ci àdduna. Kon daal ñi ngi leen di ñaanal Yàlla sun borom yokku leen ba faaw ba mu doon ay télé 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 ak rajo rajo baki Serigne Touba.
Jërëjëf, mi ngi noonu.
Wa rahmatulahi taala wa barakaatu.
Jërëjëf, mi ngi noonu, mbokki téléspectateurs yu DSTV international lëkkaloo ak Ndogal TV, la télévision de Ndogal. Noo ngi fii ci Daaru Dieng, pencum Serigne Balla Fally, fas yéene leen dégtal mboolem liy bàyyi ko ci gàmmu gi. Daañu duggaat amaat ak ñeneen yeneen interview, incha Allahu taala. Jërë ngeen jëf. C'est bon.
عني نفى إبليس في بحر ما ينبع.
DSTV ñoo ngi lay ñaan nga abonné, nga bës cloche de notification. Loolu mooy tax vidéo mu dugal rek nga mën cee jot. Bu leen fàtte aimer, partager. Jaa ngeen jëf.
عني نفى إبليس في بحر ما ينبع.